Naa ko su ma say wax de.
Waaw, dala caa jiitu, waaye xam naa léegi nga fekk ko fa yow.
Non, Diomaye président warut amati, parce que Diomaye président jeex na de. Xanaa beneen bees la war a tànn. Loolu mooy affaire naa fekk dëgg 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 ak affaire escroc. Escroc, xam nga lu problème.
Waaw.
Mooy genn kuréel goo xam ne dañu fal nit pour président. Mais boobu jeex na, ñu ngi jógee élection législative, nan tëggaat dara.
Ah, mais ñooñu def nañ sax évaluation 100 jours yi, kon ñooñu coalition la ba léegi, loolu deewagul.
Man de, bu fa Mimi Touré bokkee, duñu fa gis.
Kon de doo liggéey nguur gi fi toog, ndax Mimi jiitu na la fa. Te instant bi toogaay bu wóor la fa toog.
Man de, Ousmane Sonko moom sama xarit la. Te lu xam naa ne moom lu ma.
Loolu dinañ si ñëw.
Lu ma soxla ci réew mi.
Non, sa xarit la, sa mbokk la sax. Il paraît.
Lu ma soxla ci réew mi moom, inter sénégalais tax te dinaa ko am.
Loolu dinañ si ñëw, mais balaa boobu.
Waaye nag mënumaa nangu daal benn plateau boo xam ni waa PDS dañoo waxoon ni du ñu bokk Mimi Touré plateau parce que Karim Wade. Parce que 200 milliards yi wax ne récupéré noonu CREI te jaarut Assemblée nationale, nekkul trésor, nañu ko leeral. Ba léegi leeru ko. Kon maa ngi wax nguur gu bees gi nan leeral loolu, parce que xaalisu réew mi la. Beneen bi, ñoom ñu ni moom moo nekk ministre de la justice, moo condamné Karim Wade. Ba tey ji la waa PDS waxoon ñi ngi ci. Jàpp naa ne ah waa léegi waa Pastef ñi nga xamante lu leen naqar si àddina, Mimi Touré bokk na leen ko teg, am 11 at nga xeex ko nguur, tey mu bokk ak ñoom plateau di wax ñu koy tàccu. Man de dama war si àddina.
Ah, mais moo yoroon sax campagne bi xanaa de, moo nekkoon superviseur national.
Xanaa Ndeye Fatou. Jommi naa.
Lu la joobal cheikh bi?
Moo tax ndaw ñi, sëñ bi, moo tax kay ku si mag yor jikko ju bon.
Ndax la?
Parce que mag ñi nekk si kanam ñoo gëmul seen kàddu te yoruñu jikko ju baax. Parce que boo àndee nit 11 at, poste yëpp mu nomale ko. Nga xeex kii te Yàlla dogal mu nekk xale bu ndaw. Nga xeex ko, lu nekk nga wax ko ko. Man mii di wax ak yow, bi ma jàppee nga toog si permanence, lu ñaaw lu nekk nga wax ma ko man. Non, émotion tey nga bëgg ñu fàtt loolu lépp. Ngir lan? Sa intérêt bopp. Te boo nekkoo président assemblée doo ko jël.
Waaw, mais nag
parce que mel ni waa jooju Diop ki doon naan ndaaj autorité la tubaab bi, man Moussa Diop.
Waaw. Mu nga ca coalition Diomaye président
de. Dee naa ko yow, mu naan ma si bienvenue, ma ne ko yow lu ma nekk nga naan bienvenue. Man ñi ñàkk ànd sa ñàkk jóg goo xëyee nag. Ma ne ko yow loo xam ne man si nga fekkoon. Man Ousmane Sonko kenn mënu maa tàggale ba muy mett laa àndoon ak moom. Xam nga li tax ka ma ne ñii ñi amuñu ngor wala amuñu xel.
Waaw.
Mais man ma ànd ak Ousmane 11 at di xeex Macky Sall. 3 fan jot ma jël position pour intérêt Touba, ñu ne waroo koo jël. Man la man damay topp nit, man Touba laay topp, topp ma nit. Kon jàpp naa ne kooku bu fekkente tey yow yaa jox permanence suuf suñu def APR, suuf suñu def permanence. Yaa ko jox, bu doonte yow doo ko doo am. Pick-up ya fa doon jógee maanaam di génn di rey nit ñi, foofu la doon génn, muy pick-up yu weex yi. Permanence ba nga joxe la. Bu permanence bi nekkutoon foofu, peut-être duñ fa jaar. Autoroute Ila Touba bii 2019, yaa ne waa Touba gépp amuñu ngor. Bàyyi woo benn kilifa, kilifa yëpp nga wax, ña fa nekk kenn amu si ngor nga wax. Nan jaar autoroute Ila Touba yóbbu ko Fuuta. Tey jii maanaam ñu mën laa dugal si maanaam coalition.
Yaa ngi bippe ku am crédit.
Coalition Sonko ñoom.
Yaay dugg ci benn.
Diomaye sax ndax coalition Du coalition Diomaye.
day def conférence de presse de.
Du coalition Sonko, coalition Diomaye la. Mais xam na ne bu doon Sonko moom du accepter loolu.
Ah.
Lan moo tax ñu génn?
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye de.
Déedéet.
Ana différence bi?
Diomaye du Sonko, ana différence bi? Maa ngi nii di wax ak Sonko te waxuma ak Diomaye.
Ah, loolu yow la rek.
Waaw, parce que moom laa xam. Léegi yow tey Fatou, dama lay laaj tuuti. Élection législative yi passé yàggul de. Am na ñu génnoon ci maanaam comme Yewwi Askan Wi di saaga Sonko ni lu yàq si coalition ñoo ko yàq. Tey moo tax nit ñi il faut que ñuy fàttaliku tey bàyyi xel. Gis nga nit, li tax waar am solo mooy waar moom il faut ñu di ko wane. Ba pare bu fekkee jar na fay ñu fay.
Kan moo ëpp waar fii ci réew mi?
Ñëpp waar. Yow mi am nga waar di.
Baax na.
Fii ñëpp a waar. Fii ñëpp a waar ak façon ñëpp a waar.
Jërëjëf, jël naa sama wàll ci xew mi, mais amul problème. Mais nag Cheikh Abdou, yow Diomaye président, Mimi Touré kon tant que mu ngi fa, yow doo mës a dem ci coalition wala ci majorité présidentielle.
Man daal xam naa Man majorité présidentielle mooy ñan?
Jël leen ko bu baax, Baba Omar cadre leen ko pour voir.
Lan mooy majorité présidentielle?
Ah, muy nguur gi fi nekk ak ñi muy àndal.
Nguur dama siy jógee.
Luy loolu?
Yow laa ko laaj. Maanaam bokk si nguur mooy lan quoi? Maanaam nguur mooy da ngay nguuru.
Non, maanaam politiquement ngay ànd ak ñoom.
Mais politiquement maa ngi ànd ak ñoom ci xalaat bu rafet buy doxal réew mi, rawat na Touba.
Cheikh bi, li ma lay laaj, xam nga xam nga ko sax.
Xaw ma ko de. Man bu dee falu,
Xam nga PDS ñoom dañ fi waatoon ni.
Man bu dee falu, wax dëgg Yàlla, bëgg xaaruma si ñoom ñu fal. Wax dëgg Yàlla.
Ba ci élection législative yi.
Non, élection législative moom Touba may fal moom. Waaw, Touba may fal. Bu ma bëggoon a falu, Touba may fal. Te wax dëgg Yàlla am naa ñaari mandat nag. Ndax li ñuy fay maanaam député, bu ma yemuloon tey sama mandat, bu ëllëgee ma retraité ñu ma koy fay. Te noonu man bu ma dee nekkaat di laaj sax Assemblée nationale, Touba tax. Parce que tant que maa ngi am opportunité di kaasal Touba ci fi mu dawree ma def ko. Man population Touba laa déglu, déglu ma ñeneen.
Waaw, mais législative yooyu noonu dañ ko war a tas assemblée septembre wala il faut ñu bàyyi ñu def budget bi, maanaam voté ko ba noppi?
Xam nga dafa am loo xam ne constitution bi moom la wax. Muy le 12 septembre bu jotee, président de la République day am sañ-sañ tas assemblée ndax 2 at yu mat na. Léegi nag est-ce que dañ koy tas wala duñ ko tas? Su boobaa ci ñoom la bokk. Maanaam seen cëggul guy lay doon. Beneen mooy mu am loi de finance boo xam ne octobre la war a mois de décembre. Loi de finance boobu noonu moo war a ñëw, ñu war ko wote ngir mu mën a doxal Sénégal 2025. Te tant que loi de finance amul, biir yi nga xam ñoo war a accompagner Sénégal du leen accompagner. Ndax dafa war a jaar assemblée, représentant peuple, ñu wote loi bi, maanaam lu wote li nga xam mooy loi de finance bi. Buñ ko bëggee def ay ordonnance wala ay décret, dafa jaar assemblée, ñoo ko wala autorisé. Kon bu fekkente ne tey man la ma doon jàpp di ko wax mooy intérêt Sénégal moo jiitu intérêt nit. Assemblée nationale ñëpp xam na ni ni muy doxalee baaxul. Waaye loo muñ 2 at waruñ ko mën a muñ 3 weer. Ñu jéem a wax ak ñi nga xam jàpp na ne ay député Macky Sall lan, ñooy leen maanaam loi de finance bi ñu mën koo wote. Buñ ko wotee le 15 décembre, bu jeexee, le 17 ñu tas assemblée, février mars ñu dem élection. Man lii laa gëm te lii laa war a def. Ndax tey bu fekkee da ngaa tas assemblée ci daw maanaam yàqub xaalis wala daw maanaam bloqué ay projet de loi, mais yaa ngi fi bàyyi au conseil économique social ñu yàq xaalisu réew mi te amoo fa kenn nit ku la waxal. Te sax yow man jàpp naa ni ak ñoom lu ñu mën di mel, xanaa seen député yi nga xamante ni député bu nekk lem nga banque bi 20 millions wala 30 millions. Léegi nan la ñuy def ak ñooñu? Léegi bu tasee ensemble en septembre, kan mooy fay crédit yooyu? Léegi banque su boobaa léegi bu leen ensemble fayut, député fayu leen, dañ leen jàpp te ci kaso bi de.
Ay député?
Waaw.
Nguur gi du ko fekkee.
Bu tasee ensemble, ñu war a fay banque yi. Ñi bokk Pastef ak Yewwi ak Wallu ak ñëpp. Nga xam ne man ñoo xam ne sama man maa leen wut, man maa leen garanti.
Yow mi?
Waaw.
Non, wax ma ñan
député Pastef yoo xam ne maa leen garanti ci banque yi.
10 député Pastef?
Waaw.
Yow mi yaa leen garanti?
Waaw.
Ñan la, ñan la, ñan la?
Lu ma la si wax loolu du ko wax, loolu ko secret la.
Juróomi góor, juróomi jigéen.
Xaw ma si dara daal, man en tout cas daal am na si ay góor. Maa leen yóbbu sama banque bi ma nekk, ñu garanti la, ñu def leen 30 millions. Te ñoom ñu ngi fay ndànk-ndànk.
Waa sëñ bi nag, 30 millions député mën na koo fay ci 5 ans?
Waaw, weeru nekk 700 000 lay jar daggate wala 800.
Lan moo lay dese ci sa salaire?
Ah, xanaa 600 000 wala 400 000. Waaye bu loo amee 30.